Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xam ne moom mooy MIG TV. Yaakaar naa ne tey am na nu mbégte lool teewaat fii, ndax am na nu gan bu bees boo xam ne ma nga tudd Hier. Hier nag boo ko déggee xam ne moom mooy démb. Loolu moom mooy lan? Moom mooy joxam xibaar gu leer te wóor, xibaar yoo xam ni du bàyyi ko fenn lu dul ne fii Cheikh mii toog danañ ko biral baax. Cheikh, lan moo xew?
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi taamu MIG TV, ñoo ngi leen di siyaar ku nekk di ko ñoo ngi leen di siyaar ku ci nekk di leen delloo seen wàccuwaay, di leen wax waa comme ni ko kilifa gi waxee léegi rek, dañ fi am gan gu bees bu ñu tuddee ëttu tasukaay xabaar bu bees bu ñu tuddee Démb. Démb nag dara taxu koo jóg lu dul rek indi leen ay xibaar, ay xibaar yu leer, ay xibaar yu nar a jógee fépp ci àdduna, li xew bitim réew sa Europe, li xew ci continent africain bi, li xew fii ci réew mi Sénégal ak dëkk yi ñu wër yëpp. Ñu di leen ko yëgal te ngeen xam ne dina jaar ci sunu plateforme yi ngeen miin yëpp. Ñi si abonné gul te xamaguñ ko tamit nañ ci abonné ji, muy FM.net TV, MIG TV, loolu la kay.
Waaw, yaakaar naa ni doon ngeen ko bëgg, doon ngeen ko xaar ba ne woon na lool ay commentaire ci ñun di wax ni pourquoi duñ joxe ay xibaar. Ni ma ko yàgg a waxee, seen bi li ko tax a jóg moom mooy jariñu doomu aadama. Moo tax lépp luñ ci def rek dañ koy gëstu ba am ci lu mu ci ayib ñu doog ko mën a jàllale. Ngeen gis ni tey nag Cheikh mi yegsi na tey di borom xam-xam bu mag ci wàllu tasum xibaar. Tey mu ñëw ci bërëb bu liggéeykaay bi ngir fas yéene joxe ay xibaar yu wóor. Mais si xibaar yooyu ndax dafay sukkandiku rek ci Europe wala ci Afrique wala ci réew mi kese lay doon?
Waaw, xibaar yi moom dina xibaar yi di ngeen ko amee bu xewee bitim réew di ngeen ko am, bu xewee si dëkk yi ñu wër tamit di ngeen ko am, mais lu xew ci réew mi tamit di ngeen ci am lu wér te wóor. Waaw, di ngeen ci am lu wér te wóor. Xibaar yi nag moom dina bëri façon, di ngeen xam li xew ci politique bi, di ngeen xam li xew ci tàggat yaram bi, di ngeen xam li xew bépp fànnu xibaar rek boo xamante ne moo ngi am rek, fépp fu mu mën a amee rek dinañ ci xar suñu tànk tubéy ba ngeen jot ci.
Yaakaar naa ne ni ko Cheikh waxee noonu la, ndax bu ñu waxee xibaar rek mooy indil ko ñi nga xamee ni ñoom ñoo safoo bi leen liggéey. Mu jëm ci wàllum politique, dañ leen ci jox lu leer. Lu jëm tamit ci wàllum sport, ci wàllum même culture aussi, ci wàllum bu mën a doon ci réew mi te doomu réew mi nekk bitim réew bëgg koo xam, danañ fexe ba jëli ko indi ko taal ko jox ni nga xam ni noonu la ko bëggee. Mais tamit duñ yem lemet ci loolu kese, mais dañuy ubbi suñuy buntu bu baax a baax. Mboolem koo xam da nga ne bitim réew fa nga nekk ab xibaar am fa, boo wootee ci numéro yi nga xam ni moom la ñuy joxe saa su ne di nga ñu mën a jot bu baax a baax. Cheikh, yaakaar naan loolu la.
Waaw, comme kilifa gi ni mu ko waxee, bunt yi ibbi nañ ko. Képp ko am loo xamante ne bëgg nga ko yëgle, boo jaaree ci bunt yooyu rek, am nañu lien yi ci Facebook, am na ñoo ngi ci Instagram, ñoo ngi ci différentes plateformes réseaux sociaux yëpp. Ku fa jaar rek, incha Allah, lépp loo bëgg ñu xamal la ko rek, dinañ la ko xamal.
Waaw, ni ko Cheikh waxee léegi, xibaar bi rek du yem kese ci ay wax, waaye yaakaar naa tamit Cheikh day am tamit ci wàllu mbind, yaakaar naa.
Waaw, dina am version écrite, mooy journal bi nga xamante ne day sukkandikoo ci wàllu écrit rek, maanaam journal boo xamante day sukkandiku ci wàllu écrit, mais aussi dina am journal parlé comme télévisé, ngay ni ngeen di mën di abonné wu di ko fa fekk saa su nekk, di ko am journalièrement, bés bu ne ngeen fekk boo leen duggee ci plateforme yi di ngeen fa fekk journal yi nga xamante ne yu mucc ayib la, di ngeen am xibaar yi ngeen soxla yëpp, di ngeen ko fa fekk.
Yaakaar naa tamit Cheikh dana am tamit ci ay langue tamit yu wuute, maanaam wolof ak nasaraan aussi.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu la, dina am version française. Li ñuy am ci version française aussi, léeg-léeg di ngeen gis tamit version wolof.
Parfois tamit niñ ko waxee léegi, dañu amal ay débat yu am solo, waxtaan ay ponk yu am solo yoo xam ne na jëm ca la am ci réew mi, maanaam bu fekkee lu rafet la dañ ko waxtaanee, fekk tamit loo xam ne ne jaaduwul société bi tamit dañ ko mën a waxtaanee bu baax a baax. Cheikh, yaakaar tamit yemuñ ci loolu kese, ubbi na tamit suñuy ligne yi nga xam ne képp ku bëgg am lu mu bëgg fesal, képp ku am lu mu bëgg waneek lu mën a doon, yaakaar naa ne boo wootee ci numéro yi daañu la mën a jot bu baax a baax. Cheikh, yaakaar naa ne kàddu baa ngi noonu.
Waaw, merci beaucoup kilifa gi, ni nga ko waxee noonu la. Fépp fu xibaar nekk rek, fépp foo xamante ne xibaar nekk na fa, muy tamit lépp loo xamante ne actualité la, débat la, lépp loo xamante ne war nañ ko waxtaanee rek, ñun pare nañ pour fekki ko, fekk ko fu mu nekk, indi leen ko si en temps réel, si ni mu gën a gaawee ak nu mu gën a baaxee.
Yaakaar naa ni foofu laay jaar gërëm képp koo xam ne da nga safoo bile seen, muy MIG TV, muy FMTV, mbaa itam moom mooy journal hier, mooy journal démb. Lii lépp nekk li waral ñu di ko def moom mooy doomu réew mi nga xam ne ñoo ne bitim réew dafa daan seen doole, ñu mën a xam lan moo xew ci bile réew, mën a xam lan moo xew bitim réew ak nan la seen njaboot tamit nekkee ci bile réew. Ndax dañuy wax ni seex booy wuti te amoo ay information retombées, daanaka sa wutin du neex ndax sa xel du mën a dal. Kon yaakaar naa ne yéen ñi nga xam ne yéen safoo bile seen xel war naa mën a dal, ndax lépp loo xam ne xibaar la ci bile réew danañ ko jaare suñu plateforme yi ñu am yépp, mu leen koo dégtal bu baax a baax. Seex, foofu laay tàggoo, yaakaar naa ni kat bango nga tàggoo ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Waaw, jërëjëf Serigne Daouda, kontaan nañ trop. Waaw, ni mu ko waxee rek noonu la. Yéen ñi abonné gul, gaaw leen ngeen dem abonné wu internet yi, ngeen gaaw abonné wu ci chaîne yi, ngeen gaaw abonné wu ci plateforme yi, incha Allah doo leen ko rëccu.
Jërë ngeen jëf bu baax a baax.